Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari tey xëyandoo géew politique beek Ousmane Sonko ak Mimi Touré. Yéen kaay bi mag ñuy dégtal ñoom ñaar ñi le taxaw nañu tembe ne duñu teg seen tànk ci dialogue politique bi njiitu réew Macky Sall woote. Ousmane Sonko du moyu na njiitu réew Macky Sall. Mimi Touré ne du fi amee troisième mandat. Yéen kaay bi ne ñoom ñaar ñi le daanaka seen taxawaay bokk na ci fexe ba njiitu réew Macky Sall du dagaan baatu askan wi ci élection présidentielle yu 2024. Mimi Touré mi ñenn ñi tàmbale daanaka dingat ak di ko xas ak di ko saaga, tax Ousmane Sonko jóg na ngir jàppal tànk Mimi Touré. Mu ngi ci yéen kaay bi di Walf Quotidien. Yéen kaay bi di Critique du ñu jàngatal ñoom ñaar ñi le daaw ñu woon a jaaroo taal, ñoom ñaar mosoon na noono ci wàllu politique. Yéen cabinet tey jii daanaka joxante nañu loxo, fas yéene àndandoo ci géeg politique bi jëm ci la ñu jot a yëkkati. Ñoom ñaar xamle ne du ñu bokk ak njiitu réew Macky Sall di waxtaanandoo ak ñoom. Yéen kaay baa ñu koy yëggee ci xëtam bu njëkk moom Critique. Yéen kaay bi di Yor Yor bi mu ngi ñu dégtal dialogue bi nga xamante moom la njiitu réew Macky Sall woote. Waa F24 xamle ne duñ ca teew ndax dialogue googe daanaka du jur njëriñ ci Sénégal. Ñoom M24 ne fa ñu teg seen tànk bokk na ci njiitu réew Macky Sall bañ a bokk ci élection présidentielle yu 2024. Dañ ci amal ndaje bu waxtaan ak ñaxtu niki 12 ci weeru mai gi ñu ne. Yéen a bi di L'Info ne F24 ñoom daanaka ubbi nañu jéego ya ba ca jiitu bokk na ci fexe ba bañ a bokk ci googule dialogue national, dialogue politique. Ndaje 11 ci weeru mai la ñu xam ne kenn du leen ko xañ. Bokk na ci lu leen tax a jóg mooy fexe ba xamal askan wi tolluwaayu réewum Sénégal, jafe-jafe ne ci réew mi, rawatina itamit njiitu réew Macky Sall bañ a bokk ci élection yi ñu jëm. Yéen kaabi di Réew mi Quotidien lu jëm ci F24, ñoom am na priorité yoo xamante ne taxaw nañ ca temb ngir itamit jàkkaarloog njiitu réew mi Macky Sall mi tàllal loxo ñëpp ngir waxtaan. F24 wiccax loxo ba ne duñ ca bokk. Bokk na ci candidature njiitu réew Macky Sall mi ñu ne warta bokkati sax ci élection présidentielle fii ci mim réew. Fexe ba itamit ñu bàyyi ñi nga xam ne ay détenus politique lañu, ñu génne leen ci kaso yi, ñu mën a am afiya. Ñu fexe ba itamit amal élection présidentielle yu mucc ayib ci atum 2024 yoo xamante ne njiitu réew Macky Sall du ca bokk. Bu ñu sukkandikoo ci waa F24 ci seen ndaje politique gañ doon amal. Yéene cabinet ci googu lay ndaje, Bougane Gueye Dany ma nga foon, jàpp ne dialogue ga njiitu réew Macky Sall woote du doonul lu déggu ci moom, ndax yàgg naa woote goo xamante ne dialogue goo xamante ne ci njeexital ga du jural njëriñ askanu Sénégal. Moom Bougane Gueye Dany jàpp ne njiitu réew Macky Sall day wut ay partenaires yoo xamante dañ ko dooleel ngir ñu mun a daganal troisième mandat. Dialogue ga nga xamante ne moom la ca woote, diir moo ca laxasu ci ndoddu askanu Sénégal. Bougane Gueye Dany moo ni waxee, moom jiital Gëm Sa Bopp, gëm ne du mosa wuy ji njiitu réew Macky Sall ci waxtaan ak dialogue. Loolee waxtaane nañ ko démb ci seen ndaje F24. Yéen a bi di Las ne ci googu lépp ndaje Khalifa Sall tegu fa tànkam, moom mi jito jotoona signé bokk ci waa F24. Waaye nag bi la yoon la ñu doon waxtaanee démb, Khalifa Sall kenn seenu ko fa. Yéen a bi di Le Mandat ne kenn seenatul sax jege ñaalem di Barthélémy Dias si ku jeeg politique bi. Daanaka yére opposant gamu daan sol léegi summi na ko. Moom Barthélémy Dias waxatul jëm ci ku jeeg politique bi, waxatul itamit jëm ci élection présidentielle yu 2024. Moom Barthélémy Dias ma nga ngoy ca mairie di Ndakaaru, ma ngay fësal boppam, di jëmmal boppam ci international bi. Forum mondial de l'économie sociale ma ngi koy waajal moom Barthélémy Dias. Yéen kabi di Sud Quotidien waajal nañu bés ba démb la woon jëm ci liberté de la presse. Sénégal xëy ko màggal, waaye nag ci anam yu doy waar, ndax Sénégal def cee rës, maanaam da cee wàcc lool, ndax ci atum 2022 gi weesu ci classement yi Sénégal moo jëloon 73e place ci liberté de la presse. Atum 2023 gi nuyoo si Sénégal deltu ginnaaw, jël 100 place bak ñeenteel ba. Yéen cabinet ci jamono joo xamante ne salfaañe nañu liberté de la presse, ay taskatu xibaar ñu ngi leen di tëj ci kaso bi. Ku demee ni Pape Ndiaye ba léegi amagul afiya, Babacar Touré Kewelo moom itamit ne ci contrôle judiciaire. Pape Ndiaye génn kaso yàggut. Yéen cabinet ñu dégtal jafe-jafe tënk métier tasum xibaar, liberté de la presse gàllankoor ko lool. Yéen cabinet enquête ne loole nag jur na waxtaan gu yaatu démb. Waxtaan googu nag la ca bawoo bokk na ci Sénégal nu mu deltoo ginnaaw ci wàllu liberté de la presse. Abdou Karim Fofana jàpp ne Sénégal gile tumurankewul ci liberté de la presse, am na fi Yéen kaabi di Direct News ne li am ba des mooy waxtaane liberté de la presse ba jeexal te suñu xel demul ci Mame Less Camara mi ñu ne béy na waar wu yaatu ci wàllu googe. Niki dimanche gi ñu weesu lañ ko jébbal boromam. Moom Mame Less Camara bokk na ci taarixu métier tasum xibaar ba faw ci réewum Sénégal, dina doon lu ñuy waxtaane ba faw. Moom la ñu duppee bees sesti di makkaan ga ñu tàggate taskatu xibaar yi. Léegi Mame Less Camara lañ ko tuddee. Yéen kabi di Direct News moo ñu ko yëggee. Libération mu ngi ñu dégtal waa ji nga xamante mooy Pierre John amagul liberté ndax ña ngay enquête ba tey jëm ci faatub soxna soo xamante ne na mu faatoo ca gogule diwaan ca kër Makumba Diop ca département bu Tivaouane. Soxna sa faatu na, néewam ñu taal ko jëppet. Loolee nag enquête ba fësal Pierre John téléphone am na lu mu ca jot a feeñal, te moo ne de bu jeeje amee moo njëkkati yëkkati kàddoom xam le ne daal lii di peine de mort, ku faat bakkan ñu faat la, dañ ko war a delloo siwaat ci mim réew. Libération moo ñu ko yëggee. Yéen a bi di Stade xëy duñu dégtal Boulaye Dia mi yëglu ca clubam, defatina jaloore, dugal ne ñetti but. Yéen a bi moo ñu ko yëggee. Sénégal mun a daloo Coupe d'Afrique des Nations 2027 doon lu yitteel lool réewum Sénégal. Premier ministre jawriñ gi ñu dénk wàllu tàggat yaram Amadou Ba xamle ne Sénégal candidat la ngir mun a daloo googu lépp jongante. Yéen a bi di suñu lamb xëy duñu dégtal Jamaïcain décroché na combat diggante Bombardier ak Reug Reug. Combat googe dañ ko taxawal ci weeru janvier 2024 lañ ko nar a tëgg. Yéen bi moo ñu ko yëggee. Yéen bi di Le Témoin du ñu yëggee musiba ga am ca Parcelles Assainies unité 15. Ab taax moo fa mab ba jur fa bakkan yu rot, ñaar ci doomi aadama yoo xamante ne ñàkk nañ seen bakkan foofee ca Parcelles Assainies. Yéen cabinet googule commune lim bu takku ci ay taax ña nga fa, daanaka wóoratul nit mun fa dëkk ndax màgget nañu ba noppi, seen dëgër laay demeetul noonu, saay su ne mun nañoo nermeelu. Yem ak fu ñu jeexalee xëtu yéen kaay ci baatu askan wi. Mbokk yi, di tënk la woon ci xibaar, dañ ci dikkat incha Allah na mu gën a.